Ana Njóoba.
Kii kaa leen ni
Kër kii
yéen ñii kii nga yéen a doon.
Ngir Yàlla kaay. Waaw. Kaay leen fi. Kaay leen fi si kii bi. Ça va? Kaay leen fi.
Dañu doon ñàkk.
Walaay. Kenn mën leen fay sama gars yi, kenn mën leen fay. Gaynde yaa ngi nii.
Sa tur ak sant, après wax kër gi nga nekk. Allez-y.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, yéen ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, maa ngi tudd Fatou Sylla, dëkk Lumba Daara, Kër Baye Cekk Sylla. Waaw, fii daal tey daal nii la lii nii Yàlla xéewale tey ñu xëy rek Yàlla dogal fi depuis 4 heures du matin ba léegi ñu ngi si ndox mi di ngàcc daal ak mënut a jeex. Wax dëgg Yàlla nag, honorable nag moom, wax dëgg Yàlla kenn mënu ko fay, parce que ba nga ko déggee rek la daal daw ñëw dugg ci dëkk bi, ànd ak ay nitam ñëw daal, maanaam wax dëgg Yàlla di jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla kenn mënu ko fay, Yàlla na ko Yàlla jàppale, doole ko xéewal ak sutura. Waaw, wax dëgg Yàlla sonn na nag, parce que dañu yor ay màggat, am màggat la yor moo xam ne mënta jëm kaw, mënta jëm suuf. Waaw, ah bi daal def métti na trop, day na waar. Waaw, mu siis nag mu ngi nii, sama waay la koo xam ne bi wax dëgg Yàlla mu ngi jóge ba benn dëkk bu ñuy wax ñandul, daw ñëw, ak sama waa ji baax ji jóge Caameen ñëw, kële ti mu nga jóge ba Angal Islam daal daw ñëw. Waaw, ba moom du ma ko tudd moom, parce que wax dëgg Yàlla am lépp mooma daal. Waaw, léegi nag fi mu toll nii mbir mi daal.
Est-ce que ndox mi am lu mu fi yàq?
Ndox mi wax dëgg Yàlla ci yére yëpp yàqu na. Ci yére yëpp yàqu na. Waaw, yëpp yàqu na, li fi yàqu yëpp bëri na.
Waaw.
Xar yeeg yëpp ñu ngi ci kaw, lépp lépp la.
Ceeb beeg diw beeg yooyu yëpp tooy na.
Armoire yëpp.
Waaw.
Suñu lal yaa nga ne gajaxa gajaxa gajaxa.
Ok.
Bagage yëpp kay moom tooy.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant Yàlla bu wér, ndax Yàlla mooy tege natt. Te Yàlla bu tegee jaam ab natt da koy nangu. Mënoon naa demee neneen, waaye comme nii la demee, ñu ngi sant Yàlla. Waaye bu leelu weesoo, ñu ngi sant Baba Samb. Xol bu rafet la.
Waaw, Samb de.
Baba kenn gënu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura.
Amiin.
Yàlla rawale ko.
Ñëpp Yàlla na Yàlla jàpp.
Njaga Samb may derekam da doon xëy. Bi mu ñëwee yem ci, dafa wàññeeku dem summeeku.
Wallaahi.
Ba ma xëyee ba tey amul leader bu ma wowul. Ku ma woo doo ma jël. Damay woote ba sonn, mais duñ ma jël. Ndey mangaan nag dañ koy bàyyi ak Yàlla, ndax Yàlla moom mooy borom fay. Ku fay nga am fay. Moo xam fu mu bëgg egg, Yàlla na ko fa Yàlla egg. Yàlla na egg niw yoon. Ndey mangaan Yàlla na egg niw yoon. Ndax woyof de dafa neex, woyof. Sa biir mbokk daal boo ci nekkee, boo woyofee rek am jàmm. Te lii nii xeebuñ ko. Lii nga def xeebuñ ko, déplacement bi, ndax yàqal nañ la say nelaw. Xeebuñ li nga def. Sant nañ la lool, gërëm la. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye daal moo xamal la ni la 4 heures du matin ba tey ñoo ngi taxaw. Yére moom waxuma la ko. Yére yëpp a ngi ci kaw. Gis nga kër gi yëpp dañ ko weer. Ba ci mbedd mi dañ ko weer. Saako ceeb yeeg yëpp a ngi ci kaw. Amul lu tooyut, ci gàttal amul lu tooyut. Te xam nga boo yoree mag mu néew doole ci suuf ci 4 heures du matin ba tey mu toog aj ay tànkam ci kaw, loolu tamit day xaw a métti.
Léegi ban appel ngeen lancé pour ñu dimbale leen ci kër gi pour lii bu bañ a amati?
Waaw, moom kay la appel bi ñu lancé moom, bu ñu dimbalee ba dootu def nii, ba dootu taa rek ñu sant Yàlla. Waaye nag mbedd bi xam naa ne daal ci mbedd mee moom ci la ëpp fi lay jógee moom mbedd mee.
Mbedd mi daal
ndox mee fi la affaire bi jógee di daw di ñëw, foofu lay jógee. Waaye ndimbal nag moom kenn du ko xeeb. Ndimbal moom lu ñuy xeeb. Ndimbal lu mën a ñëw rek dañ koy sant Yàlla.
Xam nga boo dëkkee Boo dëkkee ñoom doole.
Fii kër kan la?
Fii kër Pàcc Cekk Silla la.
Lumba.
Yaakaar naa ñi nga xamul daara bëriwul. Cekk Silla ñi nga xamul daara bëriwul. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Cekk Sylla, c'est le muezzin de la grande mosquée de Lumbal. Moom wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ko. Boo ne Cekk Sylla rek ñëpp xam nañ ko. Moom amul ku ko xamul ci Lumbal Daara. Léegi nag dafa dem ba mën naa wax ne sax dafa paralysé ndax mënatul dara. Léegi mënatul dara, ay tànkam mënatul, ay loxoom mënatul. Man nag dama intervenir en tant que président conseil de quartier de Lumbal. On m'a appelé à 6 heures du matin, ci laa daw ñëw. Léegi bi ma ñëwee, bon, Tafa il a essayé de tenter képp koo xam ne yaakaar na la rek, mais bi sama xel demee ci Moussa Ndaw laa ko woo na ko expliquer ko affaire bi, ci la wooyee honorable, mu ne ko maa ngi ñëw léegi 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 léegi.
Ci la ñëwee nii pour moom it def li nga xam ne nii moom la war a def. Donc nii daal la demee. Mais nag ni ngeen ko gisee nii demee wutoon nii, parce que depuis 4 heures du matin ba léegi ndox mi mi ngi ci biir néegi la ne. Parce que Tafa maanaam ko jël sa moto ñu dem, mun a moto mënut a génn. Maire yi aussi ñi ma fekk ñoom ñëpp kenn mënutoon dugg sax ci biir kër gi. Kër gi rek laa wax, kenn mënutoon dugg. Après ci lan la lii nag moom mënul xaar, parce que wóorul ak bâtiment yeeg yii nii. Dañ doon wax xool oto vidange yi, ñoom it woo na leen ba sonn, waaye koo ci woo ñii ñi ngi nelaw, ñii mënu ko ñoo jóg. Finalement ci lañ xalaat ne est-ce que duñu woo honorable pour mu ñëw. Moom it wax dëgg Yàlla biñ ko jotee ci tàng-tàng bi moom dafa réagir à la minute.
Kenn mënu ko fay.
Waaye nag jëwee nañ ko parce que nee nañ moom du xaar, amul fooy dem te doo ko fekk. Même ren bi ñuy surveiller entrée en sixième fekk na ma ci même école bi ma nekkoon. Di kaas ñi nga xam ne nekkuñ takkuñ woon masque ak yooyu, mi ngi ko commencé sax ñi nga xam ne nii mooy waa Croix-Rouge yi fa newoon. Am na maa ngi ko gis ci benn boy boo xam ne takkul masque, ñu wax na ko da ngaa war a takk masque, yaa war a joxe le bon exemple, génn ay masque joxe, jënd boisson, jëndal leen ndékki yëpp, continué waat demaat feneen. Te def na ko ci école yëpp, ndax yeneen enseignants yi ku ma laaj mu ne ma def na ko. Donc moom it bu ñëwee tey def lii du ñu bett. Dëgg Yàlla lu rafet la. Man moom tey damaa tëddee njaaxaan parce que maa moom ñoo bokk benn parti, waaye moom ci boppam faralu ma ko, xam na ko. Toog nañ waxtaan, mais nee naa ko man dama am beneen leader, waaye gisuma leader buy def li mu def moom ci daara amul. Kooku moom jël la kaas ba moom rek laa gis koo xam ne nii foo dem fekk ko balaa ñu ko woo mu ñëw. Loolu moom maa ngi koy ñaan na ko continuer, parce que boppam la koy defal. Jaamu Yàlla fu ne lañ koy defee, te fa ngay liggéeyee fa nga gën a mën a jaamu Yàlla, te moom ci liggéeyam ci lay jaamoo Yàlla. Loolu moom Yàlla def na ko waaw.
Ak fi mu toll nii taxaw ci biir ndox mi aussi.
Ñu ngi ko ci sant di ko gërëm. Waaw, loolu kay du tey la ko mos a def.
Jàmbaar la.
Loolu du tey la ko mos a def de.
Def dara du kenn.
Déggoo lu mu la lépp lu am, lépp lu mën di xew, naqar wu mën di am, bokk na ko ñun. Kooku moom ñu far ak moom ñu ngi koy wax, ñu fërt ak moom ñu ngi koy wax, ñëpp ko wax, waa daara gépp ko moom defee de. Moom dafa ngistalul quoi, li muy def da koy def te Yàlla tax.
Waaw, dëgg la de.
Loolu moom du luñ taxaw moo tax ma koy wax. Kii sama mbokkam jàngalekat la, li may wax man xam na ko, xam na man yu nekkuma ci quoi. Man damay wax les choses comme telles sont, ni mu demee noonu laa koy waxee. Te woo naa ko téléphone wax ak moom, te waxuma ko man la diw, waxuma ko man la diw, dama ko wax ne ko li ngay def gis nañ ko léegi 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 lii, wax naa ko lépp. Te ba léegi nii xamul na man la. Tey lan moo fa toog nii jàkkaarloo wax, mais li muy def lépp nit ñaa ngi ci teg seen bët, parce que moom jaamu Yàlla loolu la, day jaamu Yàlla rek, day def rek te Yàlla tax, deful pour kenn, deful pour kenn, boppam lay def.
Waaw.
Waaw, donc loolu moom ku fi ñëw it da nga ko seede.
Corona bi sax fi mu toll nii la daan def.
Waaw, te waaye dégg looloo ci gën a tuuti, amul ci déggalu ma, amul ci dara loo xam ne nii ñëw na te dugalu ci loxoom, amul.
Corona bi dafa sonn. Dafa sonn, rajo dama ko dégloo, dafa sonn ci affaire yi. Wallaay wallaay wallaay
Lépp lu ñëw rek réagir na, lépp lu ñëw réagir na.
wallaay wallaay.
Waaw, di wax nag ne dëkkandoo yi ñoom ñoo fi war a njëkk, ndax dëkkandoo àq la. Yu mel nii su amee bu la wooyee da ngay bàyyi sa yëpp nga ñëw jàpp. Donc ñi mu jàkkaarloo kër ak ñi nga xam ñooy dëkkandoo yi, ñoom ñoo waroon ñëw jàpp ci à 100%.
Kenn ñëw.
Donc yu mel nii su amee ñoom ñoo ci war a njëkk jàpp. Donc loolu moom dama koy wax ñëpp dégg.
Kii di ñeneen la jógee, ñeneen ci ñeneen la jógee, dama ko woo téléphone jox ko téléphone bi.
Jox honorable.
Dëkkandoo yi moom man affaire bi maa ngi koy métti lu rafetlu ma ko daal ak waa koñ bi nii rafetlu ma ko, parce que bi ma ñëwee loolu laa njëkk a kaas, parce que man bi may jóge ñan di ñëw fii boobu 7 heures jotagul, te booba fekk naa maire yi ci boppam dama leen a fekk ñuy tànk.
Kii ñeneen la jógee. Waaw.
Xam nga loolu lu métti la. Paa bi mi ngi ci biir mënut a génn, ñoom kii ak ay doom baayam ñoo fi nekk. Mbedd mi affaire bi vraiment daal métti na trop, métti na trop, métti na trop.
Oto bombe Yàlla ma def na de te xam nañ fay.
Li daal Yàlla rek moo si mën a jàpp, Yàlla na si Yàlla jàpp bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Dëgg Yàlla métti na, métti na trop.
Ok.
Gars yi daal nañ xool nu ñu leen mën a jàppalee, ñu jàppale leen si. Mais lii moom rafetlu ma ko moom, lii métti na trop,
Monsieur Tanget.
Jox honorable.
waaw, métti na lool.
Ndiaye.
Teel ci oto baax na ñëw vidange waaw.
Bismillah. Est-ce que nga ma dem ci ndox mi ak dàll bi quoi.
Njaay.
Na présenté wu, présenté trop sant.
Présenté wul jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Dangeen Ndiaye, dëkk Lumbal Daara. Waaw, di sëbo di ba pare di mag ci kër gi ma jox ci Lumbal Daara. Waa Lumbal Daara ñëpp ñu ngi sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yërëm suñu góor gi di ko masawu, ndax góor gi moo fi nekk góor gu baax, moo ne ci village bi la jàkk ji moo fi nodd heure bu ne Yàlla ay ati ati at ba Yàlla natt ko mu paralysé ko ci këram. Tey la gën a bëgg Lumbal nag, tey la gën a bëgg. Tey nag lii métti na trop, ñu ngi koy masawu, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Waaw, moo tax suñu kilif gi ñëw ci honorable day faat mbir mi nga xam ne lépp lu yëngu ci dëkk mu yëngu ci lépp, ba nga ko déggee dafa bay léppam, ndékki wu defu dara, ñëw ànd jeeg nit ñi di leen jàppale. Kon nag lii moom ko gis xam ne lii métti na trop. Di faatu, ñu ngi lay sant di la gërëm. Bu la neexoon tëdd sa kër ba ñu ñëw, waaye nag def nga wàllu jullit. Jullit bu déggee ñu yëg ci ay mbokk jullitam day jóg jàppale leen. Ñeneen bi li nga woote ci yow la, Wane nga ko muy honorable député du peuple. Bu ma déggee daal yëngu ci dëkk nga ñëw ko, ñu lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yàlla na Yàlla góor gi moom ku ko dimbali ku ne Yàlla dina nit ku baax la, imaam la ci koñ bi, loolu rek lañ ko xamee, julli ak jàpp ak jàppale nit ñi. Lii nag métti dara, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ba ñu sant Yàlla julli ci yonent bi, dañuy sant suñuy waajur, di sant Yàlla bu baax a baax. Ndax lii fi xew tey mënoon naa métti lool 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 lool, mais Yàlla dafa nañu sutura. Ndax bi ma ñëwee léegi, Pape Sylla mi ma taxaw nee na ma sama doom bi ci biir ndox mi laa ko fekk. Kon kooku mënoon naa lap, Yàlla mënoon naa def leneen. Yàlla dogal suñu papa moo nekk ci biir, comme ni ko Danget waxee, ñëpp wax ko, muy mag moo xam ne ci koñ bi la nekkoon ba Yàlla indi li mu indi mooy am nattu. Tey mu paralysé toog ci biir néeg, néegam bi fees dell. Xam nga kooku tamit Yàlla mënoon naa am lu mu def, mais Yàlla dafa ñu sutura. Li sama tante ji wax léegi, nee na moom dafa toog ba ay 5 heures du matin mu jékki-jékki rek gis mu leer, mu jóg munta sëpp tànkam, néeg bi fees dell ak ndox mu yuuxu, kër gépp génn. Man Moussa Ndaw doomu Badu Ndaw moo ma woo. Man bi ma woo sax damaa tiit ndax heure bi ma woo. Man ne Moussa lan moo xew bu Moussa di ma woo heure bii, ndax bi ma woo tamit dafa ah bàjjan xam naa danga jaaxle de. Ma ne ko Moussa lu xew mbaa jàmm? Mënuma lumbal daal dañoo indi. Ma ne ko maa ngi ñëw, parce que dafa am loo xam ne boo ko déggee même bu dul responsabilité bi ma am sax damaa war a jóg ci seen mbokk, ndax loolu dafa rëy. Nu ñu mel am Moussa amul kenn ku muy xalaat xalaat na xaar ma woo sama bàjjan jooju yaakaar rek war naa mën a tax man lu ma jàppoon ma bàyyi ko. Waxantuma laa nag li nga xam ne Yàlla daf ma koo def, def ma ndombal tànk fii ci biir dëkk bi, may élu du peuple nekkal fi ñëpp nag comme ni ko Danget bi waxee. Kon Danget ñun dañ lay sant di la gërëm, di la ñaanal yow tamit fa nga bëgg a àgg ci Lumbal gi ci daara gi Yàlla nga fa àgg. Lii nag gis ngeen ko yéen ñëpp, teg ngeen ci seen bët, gis ngeen ni mu méttee, seen bagage yëpp ngi nii ci biti. Tey seen dund yi ceeb yeeg yëpp saako yi da doon tëmb yëpp ak ñu aj ci kaw. Xam ngeen ne saako ceeb boo xam ne dafa tëmb ci biiram ndox boobu saako moom dañ ko weer donc waa def naa ay xar lañ koy jox, waaye nit dootu ko lekk. Yeneen ak yeneen. Kon nan damay lancer un appel képp koo xam ne autorité nga, du ma ko yemale fii au niveau de Daara, au niveau national lay wax, di def un appel au gouvernement, di def un appel au ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye, di def un appel au ministre de l'élevage. Ngeen xam ne Daara gi ñun ñoo ko bokk. Je fais un appel à monsieur le maire de la commune de Daara, monsieur Mawa Ndiaye, ak képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi. Fii ma taxaw gis ngeen li fi nekk. Man nag dañoo xëy ci suba teel woo ma, looloo tax ma am fitna joo xam ne mënumaa woo kenn di wax ak moom, looloo tax ma daal di daw daal di ñëw. Parce que say mbokk buñ la wooyee ci ñoom dara waroo xaar, waroo xaar xaarlu, waroo toog di woo kenn koy woo. Loo tax ma daw na naa xool situation bi ni mu demee. Bi ma ñëwee nag ba ci situation bi moo tax ma def un appel, bëgg képp koo xam ne rek yaa ngi ci dëkk bi, autorité nga, képp koo xam ne au niveau national boo ci mënee jàpp nga ñëw jàppale fii waa koñ bi, parce que gis ngeen ndox mi ni mu mel, gis ngeen mbedd yi ni mu mel, surtout la mairie. Gis ngeen ndox mi ni mu mel ci mbedd yi, ni mbedd mi mel moo fees ba dugg ci biir kër yi, ba dugg ci biir néeg yi. Kon may bëgg ku ci mën a jàpp na ci ñëw jàpp. Man nag yéen waa dëkk bi man mënu ma leen a fay, dama leen di ñaanal yaakaar ji ngeen am ci man Yàlla bu yaakaar jooju tas ci barke Seydina Muhammad. Yàlla naa yàgg ànd ak yéen ci dëkk bi. Ñu fekk fi nag.
Dañuy continuer ci école arabe bi fii.
Waaw, ak ci école arabe bi tam ne leen dafa fees dell, am na yeneen kër yu fees fii danañ fa dem.
Ak kër Awa Camara.
Ak waa kër ñoom Awa Camara.
Voilà.
Baaba mi Samb ma fekk ko fi muy un conseil de quartier, muy jàmbaar lool nag, parce que tey taxaw na taxawaayu élu, parce que nit aw askan buñ la falee dafa am lu tax ñu fal la, dañoo am ci yow yaakaar, yaakaar jooju nag tasul. Man di nga taxaw na man de Ndeye Mangane laa yaakaar, kon yaakaar jooju nga am ci man Yàlla bu yaakaar jooju tas. Ñun daal ñoo ngi lancé un appel à un cri, ñoo ngi yuuxu bëgg ñëpp ñëw jàppale dëkk bi. Waxuma sax fii rek, mais dëkk bi bi ma génnee sama oto amul fenn fu mu jaar ndax am ndox, amul fenn fu mu jaar. Kon monsieur le ministre bi nga xam ne tey moo amee assainissement, damay lancé waat un appel en tant que élu, ñu bëgg ñun waa Daara ngeen dimbale ñu parce que sonn nañu. Ndox mi bari na ci mbedd mi parce que moo waral te ndox yi dugg ci biir kër yi, dugg ci biir néeg yi, parce que tey ku xool mbedd mi ci biti, mbedd maa ngi fees dell. Loolu moo fees ba law ba dugg ci biir néeg yi, ñoo dugg ci biir kër yi. Le ministre bi nga xam ne tey yow amee assainissement, maa ngi lay lancé waat un appel, lu ngeen ci gën a gaaw ak lu ngeen ñu mën a dimbale ba assainissement bi au niveau de la commune de Daara ngeen ñëw dimbale ñu ci, jàppale ñu parce que sonn nañu. Ci suba sama oto amul fu mu jaar, damaa war ba sonn pour mën a agsi fii.
Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Vraiment ngeen ñëw dimbale ñu, ñëw leen ngeen jàppale ñu te Yàlla tax. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Seen kër gi ak ban ñaxtu ngay ñax?
Ñaxtu ba da am na solo, amul solo, ndax lii mbiri Yàlla la te xéewal la, te xéewal gi yàgg yàgg nañu fee fekk, te at mu jot bu ñu fee fekk rek muy suñu teraanga, ndax Yàlla moom moo ko sotti, moo ko moom. Kon nag may kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii, di leen sant, di leen gërëm. Xéewal ak suñu borom gi nag waxuma ci dara rek, kër gi ni mu tooy it waxuma ci dara rek. Li sama mit daal di sama naqar mooy oto jën bii nga xam ne jàkkaarloo naa ak moom. Chaque jour ñu gaare fi seen oto yi, saret yaa ngi nii di roñ, yéen xool saret yi ña nga nee di roñ. Bët bu set dama leen di wax na leen yéen ndox jën yi ngeen di tuur fii duñ ma faale. Chaque jour ma wax leen ko, bidon yi la ñuy root bu guddee ñu wal ñu ko. Suñ garab gaa ngi ni xasaw xut, tey jii suñ kër gaa ngi ni fees dell ak ndoxam jën, xasaw na lool. Am nañ ci lu ñu naqari, am nañ ci lu ñu métti. Kon nag yaakaaroon kenn ku may Yàlla ak yonent ba ak yéen ñi ngeen xam ne yéen la fi Yàlla taaj. Man leen di ñaanal Yàlla nag fan nu gudd ak wér ak wér la. Yéen ñi seet si itam kontaan naa ci yéen, bég naa ci yéen. Jarul may tudd ci turu kenn ndax samay rakk a fi nekk ak samay doomi bay ak samay doom. Daawuda Ba ku ne xam na ko, Awa Kamara xam na Daawuda Ba, Daawuda Ba xam na yow, ñoo bokk baay, kee maa ko jur. Ma leen di ñaanal Yàlla fan nu gudd ak wér gi yaram. Lii daal mooy sun naqar, mooy sun métit.
Est-ce que lii yàgg ngeen koy jooytu?
Yàgg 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 naa leen ko wax. Mboole seen ñoom Aliou Dieng, ñoom ñu dëkk ak Anta Ndiaye, néegam bee na Aliou Dieng seen fenêtre yi dafa xasaw jën ba seen néeg yi ngi xasaw xut ak jën yi. Ñun ñi suñ biir kër gi dañoo xasaw jën, fu ñu lal suñ màllaay mi ngi xasaw xut ak jën. Gongo gi fii may toog nii nag ci ëtt bii ci garab gii mi ngi xasaw xut ak jën, yéen a ko gis. Mbaalaa mbaal mi yéen ñëpp a ko gisal seen bopp. Mënuñu ci dara nag. Léegi nag dañuy ñaan Yàlla ndimbal ak kàttan daal. Waxuñu leen nag pour dara ndax ñoom du bëgguñ ñoo tooñ kenn, waaye daal dañoo bëgg rek ngeen dimbali ñu te Yàlla tax. Ndimbal daal la ñuy laaj rek te Yàlla tax.
Ñoom leen fi indi dañ fay luye wala lu mu demee noonu?
Ñoom daal nee nañ fi leen luyee. Ba ma leen waxee dañ ne ñoo moom seen buntu kër. Buntu kër gi nag ñoo ko moom, waaye pegg bii nga xam ne ñoo féete ñun te ndox mi wala di ñëw ci suñu kër, ñoom moomuñu ko. Waaye nag loola jaaxaloon rek bàyyi ko Yàlla. Man na yàgg naa leen wax ne leen bàyyee naa leen suñu borom bu tedd, Yàlla ne leen gën leen tuur.
Dem ngeen délégué de quartier wax ak moom?
Délégué de quartier bi wax na ci, mënu ci dara. Baba Samb nee na wax na ci moog Aliou Dieng ak Assane Thiam, ñoom mënuñ ci dara. Kon nag yéen bi ngeen ñëwee seet ñu, yéen a ci tombé, yéen a ko sel seen bopp, yéen a gis lii. Kon nag yéen a ko tegal seen bopp ba lu ngeen ñu ci may rek ñu jël. Yàlla moom ne lu gën leen tuur.
Ok, jërëjëf.
Wasalaam.
Waaw, asalaamaaleykum Ba Daouda, maa ngi nuyu Awa Camara, di nuyu waa quartier bi yëpp nag. Awa, comme ni mu ko waxee léegi, dañu am ak mbokk man ak moom, ndax ku ne xam ne bokk ko mboolet la mu bokk ak maamam, papaam, ku ne xam ne la mu seqoon ak sama papa. Ba tey turandoo juddu ci biir kër gi, ndax Kumba am na fi turandoo boo xam ne ak jànq la, kon mbokk mënut a weesu loolu. Mais nag bu loolu weesoo tamit, xañ na sax loolu indiwuma fi. Dama fi ñëw parce que ci dëkk bi laa dëkk, dama fi ñëw parce que parlementaire laa, dama fi ñëw parce que ndawal askan wi laa. Kon lu ma dégg loo xam ne ci askan wi la dal rek, man war naa sol sama dàll, war naa dem seeti leen, war naa dem nemmeeku leen. Loolu mooy samay tànk tey ma ñëw fii di seet si waa koñ bi. Tey kër guñ ma wax rek ne am na ndox moo xam ne am na inondation, dugg na ci biir kër yi, dugg na ci biir néeg yi, même ci biir mbedd yi, man war naa dem xool leen, seet leen, nemmeeku leen. Moo war a tey sama tànk yi. Mais comme ni ma ko lancé woon un appel fa la kër sama papa Sylla rek, moom laa koy lancé waat fii un appel, parce que gis ngeen kër gaa ngi fees dellu ak ndox. Ñoom depuis 4 heures du matin ñu ngi ci mbedd yi toog, xam ngeen ne loolu métti na. Kon ñii tey amuñu néeg yu ñu tëdd, amuñu ëtt bu ñu toog, amuñu mbedd bu ñu toog, ci ay këru jàmbur leen dem, ci fenêtre yi sax toog fa tafu fa. Kon may lancé waat un appel comme na ma ko lancé woon fële rek. Nit nag boo koy dimbale da ngay teel a jóg. Ma bëgg ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk tey responsable, ak képp koo xam ne sax doo autorité, am nga man-man boo xam ne mën ngaa jàppale ñi, boo mënee jàppale ñëwal nga jàppale leen. Maa ngi lancé waat un appel au ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Ku ne xam na ko ci mbir yi, bu ko déggee du ci tànqamtalu, du taxawaal. Ku ne xam na le ministre Samba Ndiobène Ka ci social du tànqamtalu. Ñi fi nekk ñëpp nag bàyyiwuma kenn. Monsieur le maire woo nañ ko léegi ba nga xam ne vraiment moom tam xam na ne dëkk bi moo ko jiite, ba nee na mi ngi yebal sapeur pompier pour ñu ñëw war a ngacc ndox mi. Kon tey du ñu def lu di sant. Appel bi nag béralu ma ko kenn, ñëpp laa woo. Ku fi nekk rek maa ngi lay woo pour nga ñëw jàpp ci, pour nga ñëw dimbale waa Lumbal, parce que sonn nañu. École arabe yeeg kër yeeg yëpp fees na ak ay ndox ak mbedd mi. Ma ñëw léegi nag aw am lu mu fi ñaxtu, mooy ay camion jën yoo xam ne dañuy taxaw ci seen buntu kër yi, ñëw di fi yëpp ay saretu jën. Bañ demee ba jooy ban tabaxal ñu vraiment foo xam ne tey oto jën yi war nañ faa mën a dugg, parce que ñu taxaw nañ à l'Assemblée nationale di ko ñaan ba Yàlla dimbale ñu un marché de poisson ban tabaxal leen ko. Kon war nañoo mën a dem ci foofu nag nga xam ne fa lañ leen defaral pour oto yi war faa mën a dugg, ñu dafa dugg. Kooku monsieur le maire, je lance un appel, Parce que am na fan yoo xam ne man damay doxantu jëm yoonu paas, mas naa jaar ca buntu ba, ba ma ñëwee maa ngi fekk oto jën yi ñu ngi taxaw ci mbedd mi, ci tali bi. Dama dugg bi ci biir ne leen ana ki nga xam ne mooy la délégué, ñu wan ma ko fii la dëkk lu ma toog waxtaan ak moom, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Ma ne ko oto yi ci mbedd mi waruñoo taxaw ci mbedd mi, seen ndox mi di rejet di tuuru fii ci mbedd mi, ku fa romb di la xeeñ, wala ñuy lal ci tali bi di jaay jën. Terewuñ ko kenn, dañoo bëgg nit ñi dugg ci biir, ku bëgg a jaay nga jaay. Dañoo bëgg oto yi, parce que defar nañ ko ba nga xam ne fa ñuy taxaw ñoom, ndox mi am na fu muy versé ba nga xam ne day dem dugg ci biir ba nga xam ne kenn du gis ndox mi. Bi ma fa ñëwee fekk naa fa benn problème boo xam ne sax dañ ne rigole yi dafa am problème, mais monsieur le maire, waa mairie bi ñu leen wooyee defar nañu ko, parce que man jaaraan naa fa, man damay vérifier, parce que bi ma ñëwee ñu jàmbatal ma ko, dama wax nañ ko waa mairie, waa mairie nee na danañ fi ñëw, man jaaraan naa fa ban na ma defar nañu ko. Kon oto yi dañ leen a wax ñuy dugg ci biir marché foofu ci biir nga xam ne moom lañ leen defaral pour ñu dafa ñëw, ku fa soxla jën ñu fekk la fa. Lii nag monsieur le maire, waa koñ bi ñu ngi koy jàmbat te sonn nañu. Je l'appelle un appel à la mairie pour ñu ñëw jàppale waa koñ bi ci oto jën yi nga xam ne dañuy taxaw fii ci angle bi fii, saret yi ñëw ñu yëpp seen ay jën ñëw, ndox mi di fi versé wu. Vraiment c'est pas normal. Loolu moom je lance un appel ngeen ñëw taxaw ci, parce que ñi dëkk ci koñ bi nee na kun war a saisir, saisir nañ la, mais amuñu benn solution. Man nag en tant que parlementaire, li may wax toujours rek, moi je suis là pour le peuple, askan wee ma fal. Kon lu ma gis askan wi di ko jàmbat, bu ma ca mënee wax dama cee wax. Ma bëgg ngeen xam ne man lii rek mooy samay kàddu, xeexuma kenn, jéemu maa xañ kenn lenn, mais daal li nga xam ne askan wi bëgg nañ ko, soxla nañu ko te mu jaadu, bu ma ca mënee wax dama ciy wax.
Waaw.
Kon camion yi, monsieur le maire, maa ngi leen di lancer waat un appel ngeen dimbale waa koñ bi, parce que sonn nañu ci oto jën yi di déverser wu fii. Nañu dem fan leen tabaxal, fan leen defaral place boobu, parce que ñun dañu taxaw à l'Assemblée nationale di ko kaas ba affaire bi ñëw. Kon nañ fa taxaw, nañ fa dem. Nga dëkk ci dëkk bi ak nga luye ci kër yi ak nga ñàkk fii dëkk la ñu yemale. Ku dëkk ci dëkk bi amee sa camion, ku dëkku ci dëkk bi amee sa camion, wax ñu dangaa ñëw luye ci kër, ndete koñ ba laay fab teg fa sama oto jën, ku ñëw fa laa lay jaayee. Ça c'est pas normal. Ma bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen a yilif dëkk bi, yéen a yilif, yéen a waa mairie, lii moom bëgg naa ngeen vraiment ngeen jàppale ci waa koñ bi.
Ok.
Lii daal lañ doon lancé, di ñaan nag lii fi ñëw Yàlla na ko suñu borom ba teggi, muy ndox mi, te Yàlla fekk sax nag mooy li gën, ndax am ndox xéewal la. Mais daal ku leen mën a jàppale daal ñëwal ngeen jàppale leen. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen baal wax, di leen baal. Man maay Oustaz Alé Ndiaye, directeur école bi, école Lumbal bi. Ñu ngi nii ñëpp gis ngeen ndox mi ni mel. Wax dëgg Yàlla, démb ba tey daal, biig ba léegi daal ñu ngi ci ndox mi nii nan. Honorable député Ndeye Fatou Guissé mi ngi nii, Baye Daga ngi nii, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom. Wax gis ngeen école bi daal ni mel. Gis nga daal bëgg nañ ko ñu dimbale daal, lépp lu ñu waaye mën a dimbale, moo xam sapeur la wala leneen la, oto buy sëkk ak yëpp daal bëgg nañ ko, ndax biir classe yi ñu ngi yëpp ñëpp ngi inondé. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen baal wax, Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Mais est-ce que xale yi jàng
Waaw, ak démerser ko, maanaam pompe ko ba nga xamante ne bii yooyu ak yeneen yi nga xam ne day gaañe yëpp, ndax fii ay xale rek ñoo fi nekk, ay xale yu ndaw rek ñoo fi nekk. Gis ngeen classe yi, école bi wax dëgg école bu mag la, école bu ancien la, mën na am 6 classes ci biir, wax dëgg Yàlla. Waaye bëgg na daal ku ñu dimbale daal, bëgg nañ ko ñu dimbale. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, jërë ngeen jëf.
Est-ce que xale yi jàng nañ tey?
Ñoo xale yi jàngul tey, dañoo ñëw fekk affaire bi mel nii, ñu daal di wàññeeku. Mais xam ne fii neexut a jàngal xale, te wax dëgg Yàlla buñ sañoon xale yi jàng, ndax xale yi daanaka ñun ñoo leen di dimbale ci seen yaay yi, ndax ñëpp seen yaay yi ñu ngi xëy dem marché, bu ko defee bàyyi ñoo ñun ñu nekk ak ñoom ba midi, ñu door leen delloo seen kër yaay. Waaye tey gis nga nii kenn jàngut, ñun ñëpp ñun ñu ngi jógee ba Lumbal kaw lan dëkk, waaye fii la ñuy liggéey. Wax dëgg Yàlla depuis 10 ans ñu ngi ci biir école bi di fi liggéey. Kon nag métti na lool, bu sañoon daal liggéey comme ni nga xam ne leen ko daan defee.
École bi nu mu tudd?
École bi mi ngi tudd école Omar Soxna Ndiaye, maanaam Omar Soxna mooy papa yi Baabu Ndumbe mi nga xam ne moo sanc quartier Lumbal Daara, moom lañ ko tuddee. Omar Soxna Ndiaye la tudd école
Ñu ngi ko créé 1976 wala?
bi. Ñu ngi ko créé 1976, waaw.
Donc fi am na ay produits yu mu am fii, ñu bëri am jaar nañ fi jàll ba nekk leneen.
Torop torop, bëri na bëri na bëri na bëri na bëri na, donte arabe la ñu jàngale, bëri na fi jóge ñoo xam ne ñu ngi ci école arabe, ñi ci école français di jàngale arabe, bëri na lool. Sarsfega yi, brevet yi, tubaarikàlla macha allah. Waaye nag ñun brevet la ñuy yem, brevet la ñuy yem. Bu ñu accès brevet rek dañ lay béy nga dem, soit nga dem Kaolack wala nga dem Louga. Bëri na fi ñoo xam ne daal jóge na fi dem Kaolack wala ñu jóge fi dem Louga, dellusiwaat indi seen ay diplôme, ay baccalauréat, tubaarikàlla macha allah. Waaye fii ñoom BFEM la ñuy yem ñoom.
Noo gisee tey ñëw député bi fii?
Député bi wax dëgg bett nañu waaye kontaan nañ ci lool, bett nañu waaye kontaan nañ ci lool. Suñu xamoon ne mi ngi ñëw sax ñu teel fee ñëw, ndax ñun man suba bi fi ñëwee fii dara ëwutoon, fépp ko feesoon ndax ak ndox. Waaye député bi Ndeye Fatou Guissé xam nañ ko bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngay baalu àq bu baax.
Donte xàmmee gi siiwul lool, ndax moom la ñu gën a xam ci ñun, waaye ñun xàmmee nañ ko. Jërëjëf. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Jërëjëf daal, honorable député, li nga def rafet na lool. Wax dëgg Yàlla, am nga surprise ci ñun tey lool, ndax yaakaaroon ne école bi école arabe, yaakaar naa tey la première fois la fi autorité ma sa taxaw. Man am naa fi, man maa ngi fi ñëwoon 2002 laa duggoon ci école bi, laa fi ñëwoon ba léegi maa ngi fi, jóguma fi 2002 ba léegi, amul benn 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 bis boo xam ne bi ñàkkuma fee nekk. Tey laa fi mos a gis autorité. Kon nag lii mu def, wax dëgg Yàlla, yëkkati ko na lool ci ñun, kowe na lool ci ñun. Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla na ko Yàlla koweel ci lépp loo xam ne li moom la bëgg ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla defar. Jërëjëf.
Wa auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sang sang, Yàlla na Yàlla fay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu ngi nuyu honorable Ndeye Fatou Guissé ci sa tur ak sa sant, di leen nuyu ci turu kii Lumbal Daara, mu nekk chef de quartier Lumbal Daara. Ñu ngi lay nuyu ci chef de quartier Lumbal Daara mu Amadou Niang, mooy chef de quartier bi. Mooy ak Baye Modou Binta mooy responsable école bi.
Bay mu bay mu bi nag mooy responsable bi.
Ñu ngi lay nuyu ak directeur Alim mi taxaw, ñu ngi lay nuyu wax dëgg Yàlla. Te lii tey moom, lii Ndeye Fatou ñëw fekk ko, ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que lii mu def nag duñ ko ci sant ndax wàllam la. Nit bu defee wàllam da nga ko ci gën a encouragé, mais doo ko sant ndax wàllam la. Ba na député ba pare di nekk député peuple, nekk responsable ci dëkk bi, vraiment dañ ci kontaan, di ko rafetlu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, ñi ngi ñaan nag ki nga xam ne tey moo fi nekk muy monsieur le maire Mawa Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla nañu ñëw dimbali ci mbir mi. Woo naa ko nag téléphone léegi ba woo na sapeur Linguère, ñuy sapeur ngi ñëw pour jàpp ci. Wax naa ko Ousseynou Ndiaye, nee na mi ngi ñëw pour ànd ak sapeur ñëw seet si ko, waaye li ñu gën a gaawee nañ ñëw bu baax a baax. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal autorité daara yëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla yokk wér ak xéewal. Waaw, da ngeen war di góorgóorlu nag, di gën a jàppale askan wi, ndax askan wi vraiment yéen lañ fi nekkal. Ndax président de la République Macky Sall nit ku baax la, nit ku am yéene ci réew mi la, nit ku am ambition ci réew mi. Kon li muy defal ñëpp gis nañ ko, ba bu ñu joxee lu toll ni ñaari ministre, ministre de l'intérieur ak ministre de l'élevage ak ñeenti député, kon ñun waa Daara ñun wàcc nañu, autorités yi ñoo ci des ak population bi nañ gën a góorgóorlu ànd nekk benn. Yàlla na Yàlla defal jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf waay.
Waaw, merci beaucoup Daouda. Damay sant Yàlla rek comme ni ma ko waxee woon, di julli ci yonent bi, di ñaanal suñuy waajur, Yàlla xare leen aljanna, ña fa fekk ñu leen fekk ci barke Seydina Muhammad. Tey nag ñu am lu ñu xëyee lu métti lool nag, ndax man mën naa wax ne ca 7 heures du matin lañ ma woo wax ma mbir mi. Ku ñuy wax Moussa Ndaw, doomu Badou Ndaw, moom moo ma woo. Loolu tim moom wane na ne cofeel gu ma am ci Lumbal, wane na cofeel gu ma am ci dëkk bi, ndax mënoon nañ ko woo te moom te mu tàng xam talu, mais damay wax yaakaar dafa fort. Bi may woo sax man dama xaw a tiit, ndax maa ngi naan Moussa lan moo xew ba Moussa di ma woo heure bii, mais ndek Moussa lii la may doyee.
Allo. Kooku
De ce fait que kon tey fii ma taxaw nii tey mooy école arabe bi nga xam ne tey moo nekk Lumbal.
waaw, ñëw, maa ngi ci école bi, ñëw ci école, maa ngi ci école bi, puusal ñëw, kaay kaay wax
Ni ko sama càmmiñ li waxee léegi, muy école bu am solo nag, parce que nee na ma fii tey depuis 1976 lañ ko créé, te am na ñu bari ñu fi génn ñoo xam ne tey ay cadre lañu, am nañ seen ay brevet, dem nañ continuer dem wuti ay bac, ñee ngi ci école arabe yi jàngale, ñee ngi ci lycée, ñee ngi ci CM yi.
école baa ñëwal ñëwal balaa kii day ñëw yow kaay.
Kon loolu rek déjà c'est quelque chose. Fii nag damay lancer un appel au ministre de l'éducation nationale, muy école boo xam ne dafa nekk fii à Daara. Gis ngeen tey dañoo xëy xale yi kenn mënut a jàng si. Tey école yi classe yi dañu fees ak ndox. Gis ngeen léegi bi ñu duggee ci biir ne classe yi mel. Moom bi mu xëyee def na ay tout tànk ñoo fi nekk, te ku ne xam ne lan mooy tout tànk. Tout tànk mënut a supporter te ñu toll ci nag maanaam tey ci période boo xam ne période pandémie, te ku ne xam ne pandémie ak salte àndul, ak ndox moo xam ne dafa salte àndul, ak dugg ci ay biir classe yoo xam ne ndox dafa am, surtout avec des enfants. Kon moo waral tey moom bi mu xëyee mu am maanaam mat gu toll ne libéré xale yi ne dañ leen ñibbi. Mu am tim beneen affaire bu fi wax bu am solo, parce que nee na tey xale yi seen yaay yi buñ xëyee dañuy dem jaayi marché. Ku ne xam ne jigéenu Lumbal, waxuma góor ñi sax, mais jigéen ñi rek ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu, foo leen fekk ña ngay daan seen doole. Kon moo waral ñoom dañuy def bu ñu xëyee indi seen ay doom fii ci école arabe bi ñu dem jàngi ba midi une heure, ñoom tam ñu wàccee ca marché ba ñoo fab seeni doom téyewaat leen. Defoon naa ko fi lancé fi un appel ci benn école maternelle bu fi nekkoon boo xam ne Marie Sall moo ko jiite, parce que dama ne leen woon tey école bi képp koo xam ne xëy nga bëgg ngaa liggéey, te liggéey mënut a ànd ak tey doom ci biir kër, wala nga fab sa doom bàyyi ko ci biir kër doo xam ci yenn loxo nga koy bàyyi. Mu wóor na tey am na koo xam ne boo ko tegee ci loxoom dana la ko téyel ba nga wàcc nga ñëw jëlaat sa doom. Maa ngi lancé waat un appel ci école maternelle boobu au ministre de l'éducation nationale, au ministre de la femme, ba nga xam ne tey lu ngeen leen mën a jàppale ba école boobu taxawaat, ngeen jàppale leen ci ba mu taxawaat, parce que kii kat li mu wax am na solo.
Jigéen ñi dañuy dem marché, dañuy jaay, ñii dañuy liggéey te duñu am fu ñu dénkaane seen ay doom, ñu indi ci école bi di leen fi bay. Kon mu bëgg autorité yéen ñëpp ngeen ñëw xool école bi, jàpp ci école bi ba nga xam ne tey fañ bëgg école bi gën faa àgg dana fa àgg. Ndox mi daal gis ngeen ko, moo waraloon tey man en tant que Ndeye Fatou Guissé dëkk ci dëkk bi nag di parlementaire, lu ñu mel xew tey man war naa mën a jóg dem nemmeeku nit ñi seet leen, parce que tim nag ñoom ñoo ma fi tegoon, ñoom ñoo ma faloon. Kon tey bu ñu nekkee ci ay situation dama war a ñëw bokk ak ñoom situation boobu, moo war a tey ma ñëw ànd ak ñoom dugg ci biir ndox bi, parce que nag loolu mooy sama wàll, loolu tax ma ñëw fi. Kon ñoo ngi lancé waat un appel comme ni ma ko waxee woon rek, bàyyiwul benn autorité, nañ ñëpp ñëw jàpp ci. Ñoo ngi sant monsieur le maire parce que tim bi ñu ko wooyee vraiment jóg na woo les sapeurs pour ñu war a ñëw, pour war a ñëw jàpp ci liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di xaar, ñoo ngi leen di déglu, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf monsieur le maire Ousseynou Ndiaye, tey nemmeeku nga école arabe bi ci wàllu inondation bi, nga ñëwal ñu ci rek lan mooy sa xalaat.
Bon, merci beaucoup ba Daouda. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñu ngi fi fekk honorable député, di nuyu suñu tonton Dagat. Vraiment tey dañoo yeewu avec vraiment forte pluie bi amoon biig si guddi, ñu gis ni ñu nemmeeku si ay inondation au niveau de Daara, rawatina école arabe bi nga xam ne tey moom lañ taxaw nii tey. Si suba la ma secrétaire municipal woo, expliqué wax ma ne ma vraiment jot na ay coup de fil par rapport ak inondation yi am, ba vraiment jot nañu saisir sapeur pompier, ñu ngi si yoon bi di ñëw. Yaakaar naa balaa yàgg dinañ ñëw pour jéem a xool inondation yi nga xam ne vraiment am na daal, ñu jéem a xool vraiment nu ñu koy réglé définitivement.
Mu mel ne aussi am na kër yoo xam ne peut am lu ñu yàqule seen ay vivres rek yooyu yëpp foofu ci biir Lumbal. Est-ce que aussi loolu ban matuwaay ngeen ci war a jël en tant que maire Daara?
Waaw, d'accord, dinañ ko jéem a saytu, jéem a xool vraiment nu ñu leen jéem a jàppale, parce que ñoom ñëpp vraiment ay citoyens de Daara lañ. En tant que autorité, li ñu war mooy bu suñu askan wi soxlaa vraiment ñu ñëw pour jàppale leen ko.
Am na benn ñaxtu aussi bu ñaxtu fii, maanaam mooy camion yi jaay jën fii ci quartier bi, te ñëpp xam nañ am na marché de poisson fii ci Daara, mais ñu ngi fii vraiment di polluer seen environnement aussi. Loolu lan mooy seen xalaat?
Non, loolu yëguma ko woon, mais suñ paree dañ jéem a constaté, woo commandant mu jéem ko régler, parce que d'ailleurs réglé woon nañ problème boobu.
Yëgoo.
Am na si ñoo xam ne aussi dañuy continuer di sàcc, di jéem a jaay ak yooyu, mais vraiment avec le commandant suñ paree léegi dinaa ko jéem koo réglé définitivement.
Assainissement Daara aussi, gars yi ñu ngi ciy wax assainissement Daara ba léegi.
Assainissement Daara déjà mën naa ne mën na nekk loo xam ne tey léegi Daara fàtte ko, parce que am nañ ci benn programme boo xam ne ONAS ñëw nañ ci ba def nañ étude de faisabilité ba pare. Pratiquement financement moo des. Keroog bi ñu jokkoo directeur bi nee na financement presque pratiquement c'est acquis. Kon jàpp nañu balaa yàgg incha Allahu taala problème boobu dina régler incha Allah avec ONAS.
École bi itam wax na bëgg nañ ñu sëkkal leen ko, gars yi jàpp ci daal.
Waaw, ñu ngi doog a ñëw, dinañ jéem a xool vraiment nu ñu leen mën a jàppale par rapport ak ça, parce que bëgg dem gis nañ ñu indi fii vraiment ay matériel di jël mbalit mi ak yooyu yëpp. Tey mu tombeeg lii, su fekkoon ni jotuñu woon a dem, vraiment dinañ leen jël saisir leen ñu régler problème bi. Mais comme problème bees la, nañ jéem a xool nuñ koy régler par rapport.
Noo gisee aussi déplacement député bi depuis ce matin mu ngi ci sillonné tout le quartier?
Waaw, Ndeye Mangane moom vraiment rôle am la def, moom vraiment rôle lii moo taxoon askan wi fal ko. Lépp loo xam ne aussi vraiment gis na ni jafe-jafe askan wi la, yoon la mu ñëw vraiment def rôle am. Ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def. Ñu ngi koy wax mu continuer ci lancé.
Voilà, merci monsieur le maire.
Ñoo ngi fi rek si
Voilà. Naka yaram wi? Nga amul tere? Voilà.
ñoo ngi fi rek. Waaw, góor gi daal moom nii la ko Yàlla na too, góor gu baax la. Ba ñu fi ñëwee ba léegi ñun ay gone lan ñu leen ko xam, xamuñu ko lu may jàkk ji rek la nekkoon nag. Ne ci jàkk ji moo nekkoon ci jàkk ji guddeeg bëccëg, waxtu yëpp moo ko doon nodd.
Jiite koñ bi nag, koñ bi ñëpp di góor gu baax, boole ko xam-xamam. Gone yi fii ne ku feebar ci moom ngay daw ji ñëw, moo lay ñaanal. Góor gu baax la daal moom, loolu xam ne ay gone la. Man mii nag sama xarit moom man dangal lépp lu mu daan soxla Louga rek man lay yónni ay doomam yëpp ba fii doom fii kër gi am naa fi turandoo, doomam kër gi sama turandoo fi. Kon nag man ci kër gi laa bokk. Kon nag yàlla na ko Yàlla dimbale daal, ngeen dimbale ko daal yéen ñëpp. Ñu ngi gërëm nag Ndeye Mangane gis mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku mu dégg sa problème rek mu daw ñëw. Ñu ngi koy sant di ko gërëm li mu woote daal wax dëgg mi ngi te Yàlla rek a tax muy def nag. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbale yokk ko. Ñu ngi gërëm nag suñu président de la République Macky Sall, di gërëm monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka, ñoom ñu fi Yàlla teg daal. Nan déglu Ndeye Mangane te xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi góorgóorlu ci dëkk bi rek. Jamono ji dafa néew ko nag, waaye ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na góor def ñaan rek.
Waaw, góor gi defal ñaan.
Ak ak walaay. Yal na fi Yàlla defal jàmm. Yàlla na jàmm. Ñu teel ñu ñëpp ci diine. Ci kàttanu Yàlla.
Amiin yaa rabbi. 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 Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal jàmm. Loolu jàmm.
Fii de wax dëgg Yàlla, gis nga temps yi corona bi ba mu métti ba mu métti, guddi sama rajo man du ma déglu benn rajo bu dul rajo bi, mais mu ko déglu si rajo bi damay bëgg di woote sax, mais du ma mën a woote ndax affaire yi xat. Mais kii moom dañ koy béy Yàlla mi nga xam ne bii moom mooy fay. Yàlla na ko Yàlla fay fu mu bëgg àgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla àggale. Wax dëgg Yàlla rëccu wuñ daal, maanaam lañ ko amoon daal, dañ koy ñaan Yàlla daal mu gën a jëm sa kaw a kaw, loolu lañ koy ñaanal. Parce que Ndeye Mangane nit la ko xam ne oyof na tey, man ba dara du dara laa ko xamoon, wante ni mu mel ni nii rek la mos a mel, mos a changé. Waaw, Yàlla nag mooy fay doomu aadama, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay bu baax a baax a baax si barke Seydina Ahmed. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen, jërëjëf.
Waa kay papa. Ñoo ngi dem. Danañ fi ñëwaat si la. Incha Allah. Waa kay si.